Dama lay bàyyi nga développé kaawu Mame Ndiaye Savon parce que nekk na cas bu triste tey.
Waaw, nekk na cas bu triste parce que li ko dal metti na. Ndaxte jigéen amul lu dul liggéeyam. Moom mu ngi daan dooleem di liggéey. Gëmu du dul liggéey nag ak Alaaji Fàllu. Mu nekk nag tout tànk nag. Kon rafetut li mu wax ne loolu lañ ko def, bu dee loolu lañ ko def rafetul. Parce que waroo jël say bagage nga nekk say nawle ñëpp di wàcc avion yi, di yóbbu seeni bagage ak a ñëw, yow seul rek ñu ci rëlmbëj say bagage. Kon moom lëñbët boobu man damaa comprendre ba fa soo lëñbët la ñuy lëñbët bagage am. Parce que maam kenn gisu ko lu mu jaay lu dul greffage, ay yére ak li ko li nga xamante moom lay soxla. Mais liñ naan paaka noonu du xuur moo ci nekk. Paaka noonu du xuur. Parce que àddina bi dafa nekk la nga xamante ne nii ci lépp looy nekk rek da ngay suuraale sa ginnaaw. Te Maam Ndiaye dafa bëri ay noonu. Bëkki Demoo Ndiaye bi mu fi xul ak marawam lu mu ko wax, li ngay ja li xaalis bi nga am ak sa oto yi nga am, saabu bi may la ko.
Dëgg la, loolu ñu ngi koy dégg.
Saabu bi may la ko, loolu la ko wax, ñëpp di dégg, nëbb ko ko, làkk ko. Xam nga kan kooku yàgg na kaa teg soog, te yàgg na koo bàyyi xel, te yàgg na koo teg bët. Li waral loolu moo war a mën a indi leneen la nga xamante ne nii noonam la pour ñu koy bàyyi xel ci aéroport bi di ko lëñ bët. Loolu bu dee dañ ko doon def, metti na ko tey, tey la koy doog a metti na, parce que ni ñu ko defee moom metti. Ba pare ñu laaj ko ne ko 10 millions xaw ma nga ciy fay ci bagage yi.
10 000, 12 kilos sur 10 millions pour 12 kilos.
Waaw, Pour 12 kilos, xam nga loolu tamit rafetut.
12 kilos 10 millions.
Waaw.
Loolu moom c'est trop
Loolu nee naa ko ngoone boo ko fayee foo jaayee.
Loolu c'est trop, dafa ñaaw. Fu muy jaayee Waaye léegi maa ngi dégg léegi Bijou Ngoné macha allah jàpp na ci.
Mais lan la indi?
Bu di Bijou Ngoné bu kii.
Waaw, bijou mel na bijou confrontation.
Waaw. Waaw, macha allah, maa ngi koy dégg muy wax ak moom ne ko maam noppil, bàyyi, bul jooy, bagage yëpp dinañ ko indil. Kon dèjà kon jàpp na ci bu baax a baax.
Yaakaar am na. Alors foofu moom waa lu mu bëgg a wax rek moo di Mame Ndiaye Savon nee na da ko yàgg dund ci aéroport yi.
Yaakaar am na. Da ko yàgg dund.
Donc fu mu wàcc dañ koy toroxal, dañ koy buntu xatal. Peut-être que d'une part li mu siiw la, d'autre part tey jii nii
12 kilos rek ñu koy laaj 10 millions.
Mais 12 kilos lan la?
tey jii nii d'autre, xaaral ma ñëw, d'autre part mën na nekk noonu.
Ah yéeme.
C'est-à-dire que bagage yi nga xamante ne xam nga tey lépp la ñuy peser aéroport. C'est-à-dire que bagage yi nga xam ne da koy jëlee Chine, jëlee ko Dubaï, fu mu ko munti ñëw, bu jëlee ba aéroport, au lieu que tey jii nii ku ci nekk ci ñun yor say bagage ni nga war a fayee, ma war a fayee comme yow ni nga war a fayee, dañ naan ma déedéet, man temps lañ may taxé, temps laa war a fay. Ba pare dañuy salfaañee ay bagage am, ubbi ko, décortiquer ko, xool bagage yi lan moo ci nekk.
Taana.
Mais aéroport ku ne xam ne noonu lay demee nag.
Mu mel mu mel ne mu mel ne comme si que moom dañ ko voilà, mu mel ne moom dañ ko mu mel ne moom dafa am lu ñu koy toppee wala dafa am lu lalu ci biir.
Mais nag neen duñ def moroomam mi noonu. Waaw, nee na moom rek lañ koy def. Waaw.
Léegi moom nee na nag message bi muy lancé, son excellence la koy lancé ak le PM muy Ousmane Sonko, ñu dimbali ko parce que nee na ñi am na jigéen ñu bari, voilà, sonn nañ ci aéroport yi, waaye moom da cee raw parce que boo jëlee 12 kilos wa fay ci 10 millions, man nee naa boo ñëwee billet ba ak hôtel ba nga nekkoon, boo ko
Waaw, nee na nañ ko jàppale parce que ñu jigéen ñi dañoo sonn, ñu ngi liggéey. Loolu looy jaay sax.
Ak
calculer jaayu
Ah,
billet Chine sax ni mu chéré lan nga fay am yow?
commerce Sénégal ngoone jamono gi du la ko génneel, ndax commerce bi tar na tar ba nga xam ne à la fin ñi nga dëkkal ngay mujjee may la ngay jaay wala nga wanteer ko uniquement pour mën a retirer waat xaalis bi nga xamante ne tey jii voilà def nga ko
Ku ci mel na Maam Waalo moom géeram la moom chaque jour mu am ci.
déedéet, ko sama doom la.
ci. Alaaji Mbay, tey
Arrivage bu ñëw nag mu am ci.
Billaahi sama doom la de.
jafe-jafe yi nga xamante ne jigéen ñi
Ndeysaan.
Billaahi.
wala góor ñi ñu ngi koy dund ci aéroport yi wala lan, par exemple Mame Ndiaye Savon neexu la, xam nga kenn ku ko xam, tegal ma ko dil 10 millions yooyu, fan lañ koy jël, fan lañ koy dugal buñ ko jëlee ci Mame Ndiaye Savon?
Dëgg fan la ko dëgg la.
Non, xam nga aéroport yi moom jarta wax, aéroport bi lañ war a wax. Parce que j'espère que ni ay Sénégal benn aéroport international la yor, muy celui AIBD.
AIBD.
Donc lu fekk bu fekkee nag yeneen day daj yeneen coono ci yeneen aéroport, loolu moom waa réew moomu la. Comprendre nga? Mais dama lay wax benn affaire: aéroport dafa am ay normes. Norme, xam nga nit ki, ça veut pas dire que ni ki nga xamante ni par exemple ay mouchoir la fa jaarale mu toll ci 10 kilos mënut a bokk ak ki nga xam ne or la fa jaarale mu toll ci ay 10 kilos. Il faut c'est pas la même chose aussi.
C'est pas la même chose.
Moo tax may insister à chaque fois ci lan la fa jaarale, lan mooy 10 kilos.
Maam dafa bëgg or de baa demee or.
Comprendre nga? Non, 10 kilos or moom, 10 kilos or moom bu ko yoree moom jaratul muy génn Sénégal na toog fii 10 kilos or.
Ba pare nee na xaalisam, déedéet, nee na xaalisam bi ci bopp bi muy yóbbu di bi muy jël di ko jaay jee.
Non, dama lay expliquer, loolu mooy problème bi. Xam nga problème bi mooy je veux pas trop avancer ci loolu parce que xawma au juste lan lan mooy cause bi.
C'est-à-dire Mame Ndiaye Savon fi muy waxee mooy xokkatal bi ñu koy xokkatal. C'est-à-dire que day ànd ak xaritam dem Chine jënd bagage, xarit bi jàllale, ñu ne ko yow doo jàllale, temps ngay fay.
Man je respecte la douane sénégalaise.
Loolu du yoon.
Waaw.
Man je respecte la douane sénégalaise. Te je sais que ni nit ñu maîtriser seen liggéey lañu. Ñi fay jaar bari nañ. Am na ci ay commerçant yoo xam ne ñoo gën a mag Mame Ndiaye Savon, et puis li ñu fay jaarale moo ëpp foofu li Mame Ndiaye Savon di jaarale foofu.
Dëgg la.
Te li
Maam Ndiaye sama day jaay xaalis la parce que déggoo mu ne dafa yor xaalis bu bari, bu yoree xaalis sax ñoom duñ ko may mu am xaalis dem.
Mu ànd ak xaalis bi.
Dem di dugg bu ànd bu téye xaalisam daal.
Est-ce que suspecté wuñ ko?
Mais pourquoi muy ànd ak xaalis bi dem? Est-ce que war na ànd ak xaalis bi dem? Da nga foog ne Non, déedéet, maam Waalo, il faut non, il defal ndànk.
Ah, mais tam loolu du yoon tamit. Ku yor sa xaalis di jëndi doo yóbbu xaalis.
Maam Waalo, defal ndànk, maam Waalo.
Nee na day obligé ut fu rawale xaalis bi mu jiitu ba pare.
Maam Waalo, waa defal ndànk, nañu waxtaan. Waa nañu waxtaan, nañu waxtaan.
Ah.
Aéroport dafa am somme bu fa war a jaar ak bu fa warta jaar.
Est-ce que Mame Ndiaye Savon xam na loolu lépp?
Bu ko xamul nag, buñ ko indilee problème moom la. Parce que même en Europe dafa am somme boo xamante ni moom nga war a doxantoo.
Liquide li nga war a jaar.
Liquide. Dafa am somme liquide boo xamante ni moom lañ lay mën a may mu jaar aéroport. Lu ci des da nga koy fayal 1 million bu nekk, da nga koy fayal 15 000 francs, si je me trompe pas. Donc bu fekkee ni nag dafa am somme boo xam ne da nga ko yow it jàngoo ndax yaa ngi koy xam nga
Xam nga jàngul nag ndeysaan. Man mi yaayam noonu.
Yaayam jàmm
parce que yaa ngi défendre loo xamante ni xamuloo ko.
Non, défendre wala dafa metti. Sama doom bi musul
Waaw, xol bee
Donc
jooy.
tooy.
dama lay wax, dafa am somme yoo xam boo ko yoree virement bancaire
Musul ta jooy. Problème bu nekk def nañ ko ko, mais musul jooy, mu ngi doog a jooy tey.
virement bancaire.
Jooy na ndeysaan, jooy na jooy metti.
Kenn musul gis rongañam dal dënnam.
Ba pare maam Waalo dañoo nekk
Mame Ndiaye Savon gaynde la.
Mais tamit Alaaji Mbay noonu tamit mi ngi ci biir.
Ah waay yow.
non, man xaw ma nan xam nga sama problème du ma wax noonu la.
Paa ko noonu du xuur de.
Ah.
Xam nga, parce que douane sénégalaise ay miettes la leen Mame Ndiaye Savon di jox.
Même en dehors de la douane sax, tey jii sa noon ngóone mun na taxaw ci wet gi, da ngay jaay, damay jaay, kii day
Moo Fanta Mboup.
Waaye loolu la, parce que maa ngi ko gis, maa ngi ko suivre même ci benn, gis naa benn extrait ma romb TikTok, mu ne cette fois-ci du ma publier samay bagage parce que concurrence su ma
jaay, doo dem duma dem, voilà.
Waaw, xam nga kon kooku bëgg na jàmm.
waneew ma, parce que su ma ñëwee, xam nga kooku tamit wax dëgg Yàlla, franchement parlant, bëgg na jàmm.
Bëgg na jàmm nag. Parce que ñoom ñëpp.
Mais Maam Waalo nekk mais
Jeeg gi ñoo bokkoo li ñuy jaay.
Wanewul bagage am, concurrence wul, parce que nee na bëggul coow te bëggul wax.
Waaw.
Kon moo lay wane kon maam jël na li nga xam ne mooy yoonu boppam.
Bëggul wax. Dëgg la.
Mais dafa am yenn yoo xam ne
dama ni
Ndax mu ngi nekk siin.
parfois dafay rax.
y a une forte somme boo
Li
Xam nga tey bu
xamante ni
ambiance.
toll ci 12 kilos,
Aïssatou,
Waaw.
ñu bëgg cee fayeeku, même bu doon sax ay or la,
Voilà, xaaral ma ñëw. 10 millions.
Waaw.
mun nga fay ci ay 10 millions. Kon dafa am loo xam ne dafa rax.
Ah, rax na moom.
Mais lépp nag dañ koy delloowaat tamit duwaanu Sénégal gi.
Nañ ci def investigation.
Nañu xoolaat rek, nañu xoolaat bu baax, parce que boo
En tout cas daal man
il faut
xoolee tamit comme li
moroomam
d'abord aussi ngeen xam lan la Mame Ndiaye.
Alaaji Mbay wax, non, li Alaaji Mbay wax tamit dama ciy d'accord, parce que boo nee 10 kilos, 12 kilos, 10 kilos lan la? Parce que tey mën nga xool, mën na rax or, maanaam dafa bëgg or, mën na ci def or wala
moom ay
Te or dafa diis.
leneen ay bagages yu ñuy jaay wala dara tamit mën na diis wala dara.
bagaasam lay jaay rek.
Léegi ma la wax la benn affaire.
Douane moom laa lépp lu muy mën a nekk rek, douane day def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Léegi ma wax la benn affaire. Tey jii
Kon Bijou Ngoné mi ngi taxaw di ci intervenir, ñu xool rek def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Waaw, mu dëgg Yàlla maa ngi dégg mu koy woo, waaw.
Mais dafa rafetul tamit à chaque fois nga ànd ak say morom, ñu bàyyi leen ñoom ñu jàll.
Waaw, c'est ça.
Waaw.
À chaque fois ñu téye la, malmené la ci sa aéroport dëkk, dunduloo ko Chine, dunduloo ko Dubaï, dunduloo ko fenn, mais sa même pays nga koy dund.
Bu yàggee sa noon sax day kontaan. Effectivement.
Chaque jour ngay ñëw ñuy tas say bagage, laaj la loo xam ne waruñu la ko laaj.
Neexul de.
Loolu tamit nañu xoolaat douane tamit, kenn du leen accuser, mais nañu xoolaat seen bopp.
C'est que ñoom seen liggéey bi ci bopp moo bëri xeex.
Aïssatou,
Bu dee seen liggéey bi dafa demee noonu, nañu xoolaat bu baax.
Dafa bëri na xeex, bëri na iñaanante, bëri na soxorante.
Affaire jigéen la rek.
Moom Fanta Mbuub ñu bëgg ñu laal suuf bari na. Mais ay xale lañ.
Mais Fanta nee na du mës a laaleeg maam.
Déedéet, dama ne ñu bëgg ñu laal suuf ñoom ñaar ñu daanu.
Waaw, ñu bëgg ñu daanu effectivement. Fanta mooy borom Chine nag.
Ñoo fi ne, ñoo fi bari.
Fanta ay borom Chine.
Fanta mooy borom siin, macha allah, borom natt yi.
Fanta moom mooy bañ na ko ba day yóbbu léegi natt la def di yóbbu xale Chine.
Siin, merci.
Waaw, xam nga, waaw.
Aïssatou,
Aha.
Moom lu mu nattut baaxut.
Aïssatou, dafa am loo xamante ne aéroport dafa am ay normes.
Jaam bu bag jaal Caam jaax ma ca ayre.
Xam nga normes yi mooy lan?
Est-ce que duma lébu si Mame Ndiaye Savon nga jàngal ko norme yi ndax xam na norme yi?
Non,
Mooy dëgg yow Alaaji Mbay, damay ànd ak yow ba ci ñoom Mame Ndiaye Savon.
Waaw, yóbbul Alaaji Mbay ci Mame Ndiaye Savon.
Parce que yaa nekk aéroport te sama càmmiñ nga te
yaa may dégg.
Bu ko defee mu ne ko maam
maam sama doom la.
Xam nga tey jii,
toogal ma expliquer la aéroport ni muy doxee.
Ah, Alaaji Mbay mooy borom aéroport de. Fu mu toll nii moom bii dañ ko koy jox rek mu décortiquer ko ba mu leer nañ,
Il faut que nga lijjanti ko moom. Dossier bi sa dossier la.
non, du question décortiquer,
ndax mooy déedéet, mooy borom
Alaaji foo ñu dem ci Mame
Voilà,
aéroport, moom xam na norme
Ndiaye.
du question
yi.
dëgg la.
décortiquer. Xam nga problème bi lan la? Problème bi mooy aéroport dafa am ay normes. Munoo fa jaarale dara te déclaré woo ko. Loo fay jaar da nga koy déclaré.
Dëgg la.
Parce que déclaré na lépp, maam tamit xam na lool.
Tey jii est-ce que xam nga tamit am na am loo xamante ni su fekkee ni par exemple déclaré woo ko, mën nañ ko jàppee fraude. Fraude nag bu fekkee ni dañ la ci jàpp, ay amende mën naa tegee sa kaw. Moo tax man leen il faut faire très attention ba xam lan la maam yoroon, ndax la mu yoroon déclaré na ko, est-ce que déclaré wala waa non.
Déclaré na ko, ay noonam dong la. Déclaré na ko, dafa bari ay noon.
Ma Waalo, xam nga man waxtaan bi, man suñuy waxtaan, man du ma waxtaan.
Déclaré na ko kat, loo di nga costé say bagage yëpp dana ko déclaré.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga bu ñuy waxtaan, non, bu ñu waxtaan ci damaa bëgg kii sama xarit la wala nangam.
Ay nekkul sama nekkul affaire de xarit de, affaire de xarit amul fii.
Non, dañuy waxtaan rek. Non, dañuy waxtaan.
Ñun dañuy li ku ci nekk li sa xalaat ngay wax.
Man le fond du problème xaw ma ko. Yaa ngi yëg, le fond du problème xaw ma ko, mais dama lay éclairciral ci ay mbir. Dama ne la daf ci am déclaration yoo xamante ni boo ko defulee ne li maanaam ba ñu jàppale ci, mën nañ laa teg ay peine, ay sanction wala ay amende yoo xamante ni dafay diis. Comprendre nga? Mën naa dem ba ñu fay loolu loo xam mën naa sax ëpp say bagage.
10 millions métti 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 ku yor ay conteneur
Parce que xamul ndax parce que yow ci
Wax
sax.
bopp loolu mënees na koo jàppee fraude.
dëgg Yàlla. 10 millions moo tax jooy na ba sonn.
Comprendre na? Mënees na koo jàppee loo xamante ni par exemple, mais imaginez quelqu'un qui doit payer par exemple pour ay bagages, ne par exemple nangam laa yor sama valise, maa ngi ci yor ay dàll, ñu dem ba ci biir gis ci or, mais déclaré woo ko woon, mais bu boobaa dañ lay amende.
Dañ ko ci yokku.
Waaw, loolu de mi ngi ci.
C'est toutes ces choses yëpp da nga ko war a xam aussi.
C'est ça. Donc Mame Ndiaye Savon, man je du ma d'accord nga di ko défendre parce que c'est ton ami.
Waaye
Bien vrai que jigéen la, xam nga jigéen dañuy waxtaan, xam nga jigéen.
Mais Alaaji Mbaye, fii ñun ñëpp.
Xam nga jigéen waaw, non, d'accord, xam nga jigéen.
defaat parce que
Waaw, non, d'accord.
Li ko dal.
Non, xam nga jigéen.
Ba pare ñëpp di jaay te jaayoo.
Jigéen ji sa morom yëpp, jigéen sa morom ñëpp tëdd di nelaw.
Waaw.
Nga jël avion. Daw des dizaines de milliers de kilomètres.
Leboo banque tegi woon nag liggéey ko nga liggéey
Moom laa lay wax, xam nga des dizaines.
Man moom dama ne carrément noonu mi ngi ci biir.
Noonu la.
Noonu moom mi ngi ci biir.
Ah, bu leen Ah, man de
Noonu la.
Parce que tamit munoo jàpp tamit ñëpp romb dem.
jàppee
Yow même boo fay ñun la doo jàll.
Dama ne la.
Yéen daal jàpp ngeen, xam nga dafa am loo xamante
Ay kilo or.
Moom booy jënd or fii la ko jëndee, ñoom ajaaloon fii.
En tout cas, pour terminer loolu, incha Allah, le cas de Mame Ndiaye Savon.
Buy jënd or day dem ca lat gise mu jëndi fa or.
Dinañ ci gën a gëstu.
Seydi Adja Lo.
Mame Waalo, gëstul ma ci Mame Ndiaye Savon loo ci xam rek yow, incha Allah rabbi ñu gën a xool bi leen mbir.
Bu soobee.